Permission lu ma neex def. Tey nag dañ fi daje ci li ñuy wax passation de service. Passation de service bi mooy man maa nekkoon jëwriñ bi nga xamante ne man lañu taboon fii ci boppu département bi ci diiru 2 at ak 2 weer. Ma nekkoon fi di liggéey ak ay collaborateurs. Yàlla suñu borom dogal, comme man tamit na ma remplacé woon itamit ay nit, suñu borom dogal itamit moom moo ma remplacé tey, ñu naan ko madame Jirey Clotilde Coly. Ma di ko jaajëfal, di ko wax bisimila, di ko wax itamit na dal ak jàmm ak salaam, di ko wax itamit fii këram la, comme mu nekkee seen kër, nekk suñu kër, parce que Sénégal benn bopp la, ñun ñoo ko ñëpp a ko bokk. Tey nag dama am mbégte, ndaxte ba may dugg di jël service 2024 avril, ba may def passation, dama ne man de tey mënumaa bari wax, parce que nag kuy dugg doo bari wax. Man wook noonu laa ko gisee woon. Ma ne waaye nag yal na ma Yàlla suturaal ba su may génne ma mën a bari wax, parce que nag pour nga mën a bari wax, day fekk ne yow am nga li nga xamante ne ca lañ la donkoon, fi nga ko jëlee, fi nga ko fekk ak fan nga ko yóbbu. Tey nag alhamdulilahi rabil alamin, suñu jaar-jaar, sama jaar-jaar fii, aw ma ci benn gàcce, aw ma ci gàcce. Te itamit ñama àndaloon itamit ci liggéey bi itamit seetaanuñ ma, ndaxte nag ba may def passation ak ñetti ministre laa ko defandoo woon: culture, jeunesse ak sport. Te Yàlla dafa dogal benn ministre kese laa koy defandoo. Te fépp fa ma dem, ba may dem, am na li nga xamante ne sama yéene la woon, ma wax ko fa. Su ma jëlee wàllum ndaw ñi, waxoon naa fa ne ah, kuréel gi nga xamante ne moo leen ëmb muy CNJS, lii nii mandat ba jeex na bu yàgg, ministre bu ñëw boo laalee ba boo laalee ba. Lii nag am naa yéene fas yéene ko baral ba ñu teg ko. Métti woon na lool nag yoon wi, waaye nag suñu borom bu dara tëwul, dem nañu xool xool, weccante ay xalaat ba agsi tey jii, daal di teg benn conseil consultatif de la jeunesse. Te incha Allah yan nañ ñëpp yan nañ ko fekkee te tal ko. Def naa installation bi fin juin bi la nar a doon, conseil consultatif de la jeunesse. Élection communale yi jàpp jàll na, élection départementale yi itamit jàll na. 10 fan semaine prochaine la ñuy dem ci élection régionale, après soog a jàll ci élection nationale bi, wax ji jeex. Kon boog foofu noonu ci bilan bi la, alhamdulilahi rabbil alamin. Sport nag ñu yàgg fi, macha Allah. En fait duñ fi gan, parce que duñ fi yàgg yàgg, am na ñu fi jiitu. Ba ñu dikkee ñun di jël service ak collègues yu fi toog yëpp, ñu fekk fi benn réforme bu yàgg loolu, métti, bu dëgër bopp. Yenn saa yi sax am na fii ci samay càmmiñ ñu fi toog, ay techniciens, dañuy wax naan code bi te ñu ko reyal nag bu ñuul, parce que lii dëgër na bopp lool. Mu nga ne moom xam na boppam, mu ngay muuñ. Waaye nag itamit ak abnégation ak détermination, ñu ànd ci ak ñëpp nag, ñëpp ñi nga xamante ne war nañ ko bokkal xalaat bi, muy fédération yi, mouvement sportif bi, acteurs yi, athlètes yi, ñëpp ñu daal di koy jël. Liggéey bi nag commencé woon na bu yàgg sax, waaye comme Sénégal waaw, mais ñun nag ci Yàlla la ko dogalee, am nañu suñu code du sport. Code du sport boobu nag, ñu ne code kese doyut, parce que amoon na fi benn loi bu fi newoon avant loi boobu. Te loi boobu noonu, bu ngeen gisee mu sooxee, c'est parce que musul am texte d'application. Benn texte d'application lu musa am mooy benn arrêté interministériel, te affaire exonération la doon wax. Ñu ne nag bu ñuy defar suñu loi bi, nañu fexe ba defaraale itamit décret d'application yi nga xamante ne moo ko war a jëmmal. Moo tax décret d'application yooyu noonu ma leen di xamal yéen ñëpp askan bi, décret yooyu élaboré nañ ko bu yàgg ba ñuy élaboré loi ba. Te incha Allah loi bi, xaw ma sax fan la tolloogum ci promulgation. Bu ñu ko promulgué, yaakaar naa ne que jëwriñ bi ki nga xamante madame Coly dina mën a convoquer benn atelier comme ça, ñu daal di koy mën a adopté ci conseil des ministres, mën a wëyal, daal di wëyal liggéey bi. Ñu ñëw it ci mbir boo xamante ne itamit métti woon na lool nag, yaakaar naa ne sax sama doole xam fa la xaw a jeexee, xaw naa fa màggatee, mooy làmb ji. Man na nitu làmb laa, parce que nag ku dëkk Joal Fadiouth, Ngasobil, amoon ay maam yuy bëre, nekkoon ci lépp nag, kooku xam nga ne làmb bëgg na ko. Ma ne làmb jii nag, parce que xam nga souvent dañu yaakaar ne que football moo fi nekk sport waa, mais ñun sport de chez nous, ñun làmb ji la, ak rawante fas ak rawante gaal gi. Làmb ji ma ne moom, ma daal di ñaan Yàlla suñu bopp yal na sotti. Yàlla dogal na itamit mu sotti, parce que 1994 boobu ba léegi ministre bu ñëw yëkkati teg, ku ñëw yëkkati teg. Yàlla dogal nag ci borom musóor bi nag la sottee nag. Tey am nañu une fédération de lutte, te yenn ligue yi aussi jot nañ ko fi teg, mooy ligue de Dakar ak yeneen i ligue. Liggéey bi itamit ñu ngi koy wéyal. Te yaakaar naa ne tey acteurs yi, fan yële sax dama waxoon ne est-ce que du ma wax acteurs yi ne leen sa fédération bi man arrangé tuma, dama koy supprimer, éliminer ko, delloowaat leen ci CNG. Mu am benn acteur ma ne boo ko defee ma xeex ak yow, xëcc sa musóor.
Kon boog ñoom, yaakaar naa ne que ñoom, fédération de lutte bi am tey, ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, ñoo ko gën a bëgg ñëpp. Yal na ci Yàlla def barke lu bëree bëri. Ma doon def tamit passation itamit ne suñu collectivité éducative. Collectivité éducative, bu ngeen ko déggee ci tubaab, mooy ci vacances yi, colonie de vacances yi ñuy def, centre aéré yi, patronage yi yu ñuy def, nañ koy defee wax fa dëgg neex Yàlla méngootul ak jamono, dafa xaw a xeewi. Te réforme boobu itamit ma fekk ko ba réforme bi fu mu nekk nii ci mu ngi ci mujjantal bi, mu ngi ci finalisation bi. Yal na gaaw yegg ci jàmm ak salaam. Itamit ñu ñëw fekk fi ay vacances citoyennes. Vacances citoyennes yi, wax fa dëgg neex Yàlla, suñu vision ak nañ doon defee vacances citoyennes dëppoo wut woon. Ñu ne ñun lii taxu ñoo jóg, ñun dañoo bëgg une transformation systémique pour accélérer, parce que nag mënuñoo am réew mu mel ni Sénégal, lépp xaw fee manqué et tout, am ay ndaw ñuy nekk ci concept bi. Ci la ñu tegee le concept des vacances agricoles citoyennes, te bañ ko tegee réccuwuñ ko, parce que ndaw ñu bëri gis nañ ci seen bopp, ba am na ay statistiques yu ñu am, ndaw yooyu noonu jaare nañ fi daal di dem ci suuf si, dem ci pour accompagner le programme de souveraineté alimentaire décliné au sommet par le président de la République. Ñu ñëw it, yëf yi yemut foofu. Ba ñu dikkee, ñu gis ne que wax fa dëgg neex Yàlla, fii déjà budget bi bëriwut, bëriwut, te lépp ci lañ ko bëgg a def. Budget bi mooy tabax stade, budget bi même boo yëkkati mur ci benn stade, sa budget bee koy def. Budget bi itamit, ku bëgg a génne ci réew mi dem compétir ci biti itamit, budget bi. Ma ne xool leen ni ñu teg ay critères, di def arbitrage chaque année. Bu ñu nattalee ñun suñu budget ba pare, nañu wax ne somme bii la ñuy jagleel compétition internationale. Te ci compétition internationale yooyu nag, bu ñu jël benn sport kese daal di koy jagleel alal bi yëpp, mais nañu fexe ba képp koo xamante ne yaa ngi ci milieu sportif bi fii, ab athlète nga, parce que ab ndaw mën na bañ a tànn def basket, mën na bañ a tànn def football, mais daal di tànn def athlétisme wala natation wala handball wala leneen ak leneen. Kon boog ndaw boobu noonu, est-ce que da nga ko war a privé? Déedéet, parce que ndaw boobu ci Sénégal la bokk, te moom lu mu tànn du football, du basket, mais xëy na mu ngi tànn athlétisme, mu ngi tànn handball. Moo tax na ñun dañuy teg ay critères yu objectif, nga xamante ne ku ci nekk dañuy indil compétition yi nga xamante ne moom la ñu taxawal ci at bi, te ci nga bëgg a dem. État tamit xool lu mu mën. Tekki wun ne nag ne état mooy financer lépp, mais état day xool lu mu mën, ne la yow lii mooy sa enveloppe, léegi nag moo lii nga am pour daal di financer lii nii, nangam nangam. Loolu yëpp tam ñu daal di koy def. Ñu ñëw itamit teg fi benn réforme bu am solo, te loolu def naa dama koy wax ca kaw. Fekk fii li nga xamante ne sakkanalul suñu gafa, mais itamit taxul itamit mu am transparence, traçabilité, parce que Sénégalais yi ba ñuy jox seen confiance, dañu ne nañu fexe ba seen moomeel itamit nañ leen ko aaral. Ñu ne nag léegi ma ne damay supprimer circulation espèce sonnante et trébuchante. Loolu moo indi léegi lépp lu ñuy def, des fois dina yéex, dañ koy awale trésor public, muy ca prime ak muy ca paiement. Suñu ambassade yi nga xamante ne ñu nga bitim réew, fu équipe dem, ñoom am nañ fa comptable public, ñoom fa la ñuy awalee alal bi pour mën a fay compétition internationale. Maanaam kon boog ci gàttal, suñu borom bu dara tëwul itamit, comme ni ñuy wax naan moom tombé waral ay gaaf, ma daal di fi amee tamit Coupe d'Afrique, médaille d'or ak sama as coupe. Waaye nag yemul ca ci sélection A ba, U17, U15 ak beach soccer, am naa tamit médaille athlétisme itamit. Sali Sarr, te depuis xaw ma nangami nangami at, 20 ans, 20 at, athlétisme musul am médaille d'or. Muy Sali Sarr, muy jigéen, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Te am na benn plan bu ñu teg pour gunge ko. Plan boobu noonu, incha Allahu rabbi, madame le ministre moom xam naa ne dina ko daal di wéyal ci kàttanu Yàlla suñu borom. Mais loolu yëpp na bu ñu ci mënee àgg, c'est parce que dama àndal nit ñi nga xamante ne am nañu xam-xam bi, am nañu itamit bëgg-bëgg, am nañu tamit xol bu rafet pour yëf yi mën a avancer, parce que nee nañ ku la yéenewul di liggéey ak yow. Moo tax nag maa ngi gërëm di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon fii ci liggéey bi, di ko commencé ca ña nekk ca sécurité ba, agent de sécurité, ca chauffeur ba, ca bureau du courrier ba, assistante yi, daal di yegsi ba ci sama cabinet, samay directeur, directeurs nationaux yi ak ñëpp. Jigéen ñi itamit nag amoon taxawaay bu rafet ci sama wet, te ma leen di tamit sànjaaxu taxawaay ba ngeen amoon ci sama wet itamit. Kër gi seen kër la, na ngeen fa gën a taxawee, na ngeen gën a liggéey, na mel ni réforme yaa ngi soog a tàmbali, te liggéey baa ngi soog a tàmbali, parce que ñun dañ doon teg ossature bi, dañ doon teg la base. Yéen jigéen ñi, mention spéciale. Ba may def passation de service, dama waxoon ne su ma réussir ci yéen la, su ma échecee ci yéen la, waaye na am ngeen taxawaay Di leen jaay jëfal bu baax a baax, yéen aawo yi ak ñaareel yi. Di gërëm, di sant suñu supporters yi, suñu supporters yi, waa 12e Gaynde, Ale Casa, Lébu gi. Jaa ngeen jëf ci seen taxawaay bu rafet bu ngeen am ci Coupe d'Afrique bi passé fee ca Maroc, ca Rabat. Bu dul woon yéen, xëj na naar yi foqati nañu yëf ca suñu loxo, ñun ñu topp ci watatu jaan bi ba man su may génne tey du ma mën a jël benn médaille d'or naan ko nii ak benn Coupe d'Afrique ne ko nii. Kon boog a jaaraama, jërë ngeen jëf. Di dalal xelu itamit madame Coly, madame le ministre, di dalal sa xel bu baax a baax, ndaxte fii moom yaakaar naa lépp lu ma fi def rek dama ko war a def. Te tamit tey laa gën a taxaw itamit pour gunge itamit secteur bi, parce que la may def it defuma ko pour yow, defuma ko pour keneen, mais dama koy def pour askan gi, pour ndaw ñi, pour samay doom, samay sët ak samay sëti sëtaat. May gërëm nag itamit nag samay mbokk, samay mbokk deret, samay mbokk xol. Jërë ngeen jëf waa département de Mbour, yéen ñëpp seen naa leen, Bamba Ndoye, Kassim, yéen ñëpp nga ne toute commune, waa Joal Fadiouth, Ngasobil, sama néegu ndey, sama néeg, yéen séeréer yi, jërë ngeen jëf. Gis naa ne tey nangu ngeen nekk tey tukkuleur bi mooy seen buur tey. Jokka njal am tamit fi ma bokk itamit sama clan, parce que nag séeréer dafa fonk néegu ndey, te yaakaar naa ne itamit ci joolaa yi itamit noonu la. Séeréer yi sama clan, waa siwaañe yi, jërë ngeen jëf. Gis naa lépp sama clan boobu noonu la ñu yaree woon, man noonu laa taxee woon fii ci ministère bi. Dañ nañ ñu jox suñuy valeur yi nga xamante ne maamaati maam yee ko fi ba ne bul xiif mukk ba saalit, waaye bul regg mukk ba beew. Ci valeur yooyu laa taxaw tey, ci laa taxaw suba ak gannaaw suba, te noonu laa yoree itamit ministère bi ba Yàlla di dogal lu muy dogal tey. Di leen jaay jëfal bu baax a baax, yéen waa presse bi itamit, seen liggéey bu rafet. Yenn saa yi nekku leen woon samay xarit, mais am na ci ñu bëri itamit samay waay ngeen nag. Di la wax nag, madame le ministre, bu la dara xoxatal, bu la dara loxloo, bu la dara delluloo ginnaaw. Lépp loo gis ne que yaakaar nga ne que intérêt askan gi la, intérêt ndaw ñi, def ko. Te bu ëllëgee si biir yan na yéex a yéex, bés boo fiy génne di def sam bilan comme man nu ma koy defee tey, di nga mën a taxaw si génne nii ne jàq xool ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Di ñaanal Sénégal, di ñaanal secteur bi, di ñaanal ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci. Du ngeen jógee naa da ngeen commencé jàmm, da ngeen commencé jàmm, da ngeen commencé jàmm.
Jërëjëf. Yaay gaynde. Amiin.